Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Dama ni maa ngi leen nuyu di Yàlla dafa leen jàmm gën a gudd fan. Gis nga xeex bi, ku ci tegul sa bakkan Sénégal ñoru la, ku ci tegul sa bakkan sa diine ñoru la, ku ci tegul sa bakkan sa ngëm-ngëm ñoru la, ku ci tegul sa bakkan ab naa fekk nga. Parce que dañoo bëgg tayle Sénégal, def ko Sénégal góor jigéen, defuñu ko Sénégal lu diine, Sénégal lu góor jigéen la ko Macky Sall bëgg a def. Te ñun duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Jaral nañu suñu bakkan, ndax mbugalu góor jigéen du ñëw di wàcc Sénégal di laawale ñi yàgg di jaamu Yàlla, du laawale ñi yàgg di taw xital suñu borom. Ñun loolu duñu ko seetaan. Diine góor jigéen duñu laq. Nekkate ay ustaas yeeg daaray alxuraan yëpp ñu naan dañu leen bett ay ñu sëy ak seen taalibe yi, ay fen la. Diine góor jigéen bi nekkate lañ fi bëggoon def di jaxase ustaas yi naan ñoo ko fi njëkkee, nekkate ay fen la, mosul am. Daaray Tuuba, daaray ustaas yi ñu bari tëj nañ leen naan góor jigéen ñu leen di taqal balaa Sénégal di yeewu. Ndekete c'est trop tard. Dégg ngeen, c'est trop tard. Lenn nag laa leen di xamal, gis nga vote yi mooy suñu bakkan, mooy suñu Sénégal defaru ba faw, mooy suñu Sénégal baax ba faw, mooy suñu diine gën a dëgër ba faw, mooy suñu fulla ak fayda taxaw, mooy loo xamante ni yéen immigré yi lii mooy seen baax na, mooy ñibbi si ngeen tubaab yi wëlbati ko di immigré fii, ndax li am Sénégal amul fenn. Yàlla baaxee ñu ko, yërëmee ñu ko, sàndil ñu ko, ñu war koo capté bu baax. Kon Ousmane Sonko, xam ngeen ni caravane bi dafa rax, caravane bi jinne yeeg malaaka yi ñëpp ci rax, parce que ku Yàlla bëgg danaan Jibril sama jaam bi dëggu na, gërëm naa ko, bëgg naa ko, yéegal kaw asamaan nga ni malaaka yi ñu bëgg ko, ma tabal ko ci xol yi. Kii mooy suñu borom. Allahu akbar, allahu akbar. Ku gëm Yàlla, maandu, ragal Yàlla, fondement bi mooy lan? Lekk lu lew, bu lekk sa askan dara. Lii mooy gémmiñ gu barkeel, kaddu yu dëgër, loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Kon Ousmane Sonko, jërëjëfati. Lu tax Yàlla tànn la ci mbooloo mi Afrique jox la ko? Kon da ngaa yàgg taw xital suñu borom, da ngaa yàgg maandu, yàgg lekkoo alalu askan bi, lekkoo alalu dara, doo mooy, doo sàcc, doo fen. Kon ku la xeex mooy daanu. Kon Ousmane Sonko, Yàllaa ci teg loxo. Caravane bi ku ko xool xam ne du ay nitu kese. Demal Kaffrine, demal Fuuta, demal Linguère, demal Touba, demal Mbacké, lu la leer da ngay xam ne lii ay jinne moo ci rax, ay rab moo ci rax. Képp ko am bopp, am xam-xam, xam Yàlla, xam ni kii nitu Yàlla la, Yàlla moo ko booleeg ay jinne ak ay rab ñu rot ñu topp. Lu leer laa leen wax, man du ma waxantu te du ma fen. Sama traayu bàmmeel, sama guddi gu jëkk ci bàmmeel laay seet. Ousmane Sonko, ay jinne ay rab dañoo rax ci affaire bi. Billahi wallahi watallahi, Yàlla moo ne Jibril sama jaam bi dëggu na. Ku jàngi alxuraan, gëstu alxuraan, xam li may wax. Jibril sama jaam bi dëggu na, bëgg ko, man Yàlla bëgg naa ko, bëgg ko, yéeg kaw asamaan nga ne malaaka yi ñu bëgg ma tabal ko ci xol yi. Kii mooy Yàlla, kii mooy Yàlla. Jinne yeeg malaaka yeeg rab yi ñëpp lay wuy si. Dama ni Ousmane Sonko, ci kàttanu Yàlla, maa ngi ñaan ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, jour élection bi Yeewi Wallu, Yàlla nañ leen di wàññi, di wàññi, di wàññi ay bulletin ba seen loxo yi toqi. Jinne yeeg rab yëpp Yàlla nañ ñëw woote si, Yàlla nu ñëw woote si ci noonu lay demee incha Allah. Dama ni Macky Sall, ndekete li ñuy pare mooy Macky Sall jël na ay bus, day pare ay bus yóbbu leen Touba, def ci ay nit pour ñu voté ji. Macky Sall jël na ay bus yóbbu ci ay nit pour lan? Ñu dem yàqi voté Mbacké Touba. Xam nga yàgg ngeen dëgg ci voté yi ñu naan Mbacké annulé nañ bureau vote nangam, ndekete Macky Sall moo yàgg di indi foofu ay nit pour ñuy profité bureau bi di ko jaxase, ñu yàq ko. Touba, Mbacké am leen fulla, Dakar, Diourbel, Bambey am leen fulla, région yëpp am leen fulla, man koo leen am fulla am fayda. Moo tax ma ne live bi dugal leen ko TikTok, siwal leen ko na siw. Beneen bi mooy Macky Sall recevoir na gouverneur yi, ne nañ dem ci sous préfet yi, préfet yi ñu fexe leen jënd, ñu naajal bagage yi bureau de vote yi, ñu war a xëy si ñëw tijji bureau de vote yi, nanu naaje, courant na coupé. Kon dama ni képp kuy teewal, waxuma APR sàcc naa fekk yooyu, waxuma leen man, képp kuy teewal Yewwi Wallu, yor leen seen ñaari portable ak yor seen batterie ci seen tubéy. Dama ni bu leen kenn jox lekk ngeen lekk, bu leen kenn jox naan ngeen naan. Macky Sall, dama ni seeni nit am na kilifa gu mag nee na du ñu waxantu fu kilifa yi demee ba dugg seen loxo bañ ko tudd seen tur. Am nañ nouvelle yu leer a leer, dinaa leen tegal audio yi. Macky Sall, waa APR li ñuy pare mooy waa Wallu yi ak waa kii yi seen présentable yi, waa Wallu ak seen waa Yewwi dañuy ñëw jox leen attaaya wala ñu ne da ngeen xiif jox leen. Boo ko lekkee nga nelaw 30 minutes ñu sàcc leen. Boo ko lekkee ñu na wala nga naan léwal bi wala nga naan café wala nga naan meew wala juta wala boisson, 30 minutes ñu sàcc résultat yi. Dama ni yeewu leen. Moo tax ma ne dagg-dagg leen kii yi live bi ngeen dugal ko Facebook, YouTube, TikTok, fépp. Dama ne APR li ñuy pare Pour ñu nekk ci bureau de vote yi, dañ leen di toggal, di leen jox ay sandwich, ay boisson, ay njarum soow, li nga gën a bëgg ñu jox la ko, ne la am lekkal, sonn nga. Boo ko lekkee 30 minutes di nga ko nelaw, ñu sàcc vote yi. Lii laa leen wax, lii laa leen wax. Kuy voté ji ak ki nga xamante ni képp ku voté, jeune du Sénégal, ngir Yàlla, lii suñu avenir la. Képp ku voté ji, dem leen ngeen sécurité bureau de vote yi, taxaw leen, taxaw leen. Ñi nga xamante ni dañ leen di jël responsable yi présenté wu ci bureau yi di toog di bind, yoraale leen seen torche, parce que dañu bëgg a couper courant yi. Yoraale leen seen torche, chargé seen batterie, yóbbu, yor seen ñaari portable, chargé ko ba mu fees. Te ku ci nekk na nga am remplacement ba nga xam ne boo safee saw am ku toog. Te lu ngeen jot ci affaire de renseignement, lu ngeen jot ci vote yi, lu ngeen jot ci résultat yi, branché leen ko ci Facebook bi, branché leen ko ci réseaux sociaux yi. Bu leen jot mukk naan damay dajale. Bu ngeen dajale teg seen portable, ñu sàcc ko. Wax naa leen ko de, boo nekk ak ay vayo ko band, da ngay sa xel na nàcc, sa xel na nàcc. Ñaata at ñuy liggéey lii, bu ñu ko caaxaane, suñu avenir u njaboot, suñu avenir u sët. Beneen bi mooy képp ku leen jox milliard ne leen am damay jënd carte yi war a am, bàyyi ñu wàññi, bañ leen. Xam nga ku la jox milliard gagné, yow sa bopp war nga gagné ci moom 10 milliards, parce que lu tax mu jox la milliard, day sàccal ay njabootam ba sàccal ay sëtam yi du juddoogul. Yow nag amagoo dara, wala liggéeyal sa sët wala liggéeyal say doom. Kon boo jëlee milliard boobu, yàqal nga sa doom, toroxal nga sa sët. Ngeen bàyyi ci xel. APR ku ñu jox milliard, xamal ne gagné leen ci yow 10 milliards. Bañ leen ko, bañ leen ko ngir Yàlla. Sécurité leen bureau de vote yi ngir Yàlla. Bu leen jox kenn jox lekk ngeen naan, yóbbaale leen seen lekk ngeen jëlee ko seen kër. Waa Wallu, waa Wallu, waa Pastef, fépp fu ngeen di toggee, waa APR ñu ngi leen di rax pour defal leen ay drogue ci biir. Fépp fu ngeen di toggee, waa APR ñu ngi leen di rax pour defal leen comprimé, pour bu ngeen ko joxee seen nit ñu lekk ko nelaw. Moo tax ma ne képp kuy dem def représenté ci groupe bi, ci bureau yi, na ngeen def groupe ngeen waxtaan. Même bu ñu leen fuité nag, bu ñu leen fuité, ku ci nekk toggal lekk sa kër, toggal lekk sa kër, toggal lekk sa kër ngir Yàlla. Chandise lu metti yàggul, loo xam ne sa avenir, sa avenir doom, sa avenir sët ngay xeexal ngir Yàlla, lu metti yàggul. Partager leen live bi ngir Yàlla. Li may wax daf ma ñor parce que dama xam saay saayu APR. Touba dafa Macky Sall dafa yóbbu ay bis pour ñu bële voté wote yi, am ñu fa yóbbu pour ñu voté. Waa Touba, yéen wóolu naa leen, fonk naa leen ngir seen fulla ak seen fayda ak seen jàmbaar. Touba, Macky Sall nee na képp ku indonde bu ñu ko ŋacc, ndax dañoo bëgg voté yi am problème, kenn bañ a voté ji ndax mu sàcc élection yi. Kon dama ni buy taw, muy naaj, muy foor, kër yi taa, dem leen wote ji, dem leen wote ji, ndax kër yooyu taareen dañoo bëgg déwén bu mu taawati, ndax bu ñu gañee ensemble bi, waa Yewwi Askan bi dinañ gas rigoli mu dem géej direct, inondation doon fi am. Macky Sall fii la taxaw ne inondation Sénégal jeex na fi. Anamu Yàlla toroxal ko. Daf ñu doon jéem a sàcc ci nawet bi, Yàlla toroxal ko ci nawet bi. Macky Sall, nee naa la Yàlla àndul ak yow. Looy jéem Yàlla toroxal la, looy jéem Yàlla toroxal la. Macky Sall, nawet baa ngi nii, teer boo xamante ni dawul, boo dawee mu maas la, dawatul. Ndax lan? Gaaru ceer yëpp am ay ndox, gaaru ceer yëpp am ay ndox. Macky Sall torox nga, Macky Sall jeexal nga, Macky Sall gëmal Yàlla. Macky Sall bi taxal sa loxo, nit du foqale, boo foqalee fot, te boo fote dina la reesi ji àllaaxira. Dama ni sama gaay yi, bureau de vote yi, ku leen indi lekk buñ ko lekk. APR dañoo bëgg def comprimé, buñ leen joxee muy café, muy boisson, muy sandwich, buñ leen ko joxee muy attaaya, buñ leen ko joxee da ngeen di nelaw 30 minutes, ñu sàcc affaire yi. Lu leer laa leen wax. Touba, Mbàkke, jóg leen. Bawal, Diourbel, Tamba, jóg leen. Ñu ngi indi ay nit pour ñu wote, pour ñu bëri affaire yi, pour jaxase ko, pour sàcc leen. Dakar, jóg leen. Réseau bi dama ne na tas, live bi na tas, live bi na tas. Ñun Yàlla nañ fi nekkal, soldaaru suñu borom nañu, di bàyyi faalu Ousmane Sonko, di xeexal askan bi, di défendre suñu leader, di toroxal Macky Sall. Ñun benn noonu nañu am muy Macky Sall, kenn la ñuy jàmbaar lool muy Macky Sall. Duñu ci sonn, duñu ci tàyyi, te duñ ci yox yoxi, ndax ñun Yàlla nañu àndal. Hasbunallaahu wa ni'mal wakiil, wallaahu ya'simuka minan naas. Macky Sall a ngi rendi xale yi, te Macky Sall li mu rey ngeen yëg, li mu rey ci biir suuf moo ko ëpp te yëgu leen. Macky Sall lu mu rey ci kaw ngeen koy kaas, li mu rey ci biir suuf moo ëpp te yëgu leen. Ana doomu bi ñoo ne naka ngay reyee doomu aadama, nga téye ko, nga ni seen néew doo ko joxe? Xanaa dëng ak bon ak yées weesu loolu. Du rey Amadou Sall de, du rey ay xaritam de, du rey ay xeetam de. Macky Sall di ñu rey, di rend suñu njaboot, di rend suñu sët. Kii nañu ko toroxal, na génn Sénégal. Dama ni Macky Sall bu teddee ma torox, bu teddee ma torox, bu yeggalee mandaam bett na ma torox, bu ko yeggaliwul ma leer la, bu ko yeggaliwul lu ma leer la. Kenn du lépp lu bon di am lu baax. Kooku Alxuraan moo ko wax. Ku weddi laaj Alxuraan, ku weddi laaj dem ci suratul Tawba, ku weddi demal suratul Tawba. Naa fekk yi Boo wootee ci jullit ba sonn ñu bañ, nga woote ci jullit ba sonn nga bañ. Saay saay bi jëlal mbubbam sol ko, jëflanteeg moom ba mu saf saf, soo ko simi jëlaat sa mbubbu jullit nga sol ko. Jullit warul ñàkk fayda, Yàllaa ko wax. Jullit du ñàkk fayda. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñàkkul woon fayda, moo tax mu jël diine bi ngëpp ko si loxoom, riñaan julli juróom, 50 julli mu riñaan ko, yéeg ci kaw di dem di ñëw ba juróomi julli. Kon kooku ku am fulla la, ku gëm li muy def la, ku gëm kàddu Yàlla la, ku doxee kàddu Yàlla la. Dama ni Seydina Muhammad xeexal nañu li ñuy xeex ba pare, Sëñ Touba xeex na li muy xeex ba pare, Maam Alaaji Malick xeex na li muy xeex ba pare, Omar Foutiyou Tall xeex na li muy xeex ba pare. Waa dama ne ñun sët yi lu tax duñu xeex? Lu tax duñu xeex? Suñuy maam xeexalu ñun duñu xeex, duñu xeex ba xeexal suñuy sët. Ah, ñooñu ñëpp xeexal diine gi, ñun lu tax duñu xeexal diine gi? Diine góor jigéen nañ leen toroxal Sénégal, góor jigéen lañ bëgg a def. Te leen nag xamal naa leen ko, ànd aar Sénégal, benn journaliste Pape Sow, yow maa ngi lay dégg Wal Fajri, Wal Fajri duñu leen attaqué, mais yow yaa nga bëgg a na nekk naa fekk yow Pape Sow. May wax ànd aar Sénégal muy ànd aar góor jigéen, nga leen di jéem a yéegal di leen may crime. Pape Sow, Wal Fajri laa wax, ànd aar Sénégal génn ci seen loxo, Macky Sall ko moom. Ànd aar Sénégal, ànd sàmm jikko yi, ba ñu demee ci Yewwi Askan Wi dem ci wàllu, dañ ne leen ndax góor jigéen di ngeen ko criminaliser, mu ne waaw. Ànd aar Sénégal bañ, Pape Djibril Fall bañ, Macky Sall bañ. Yow Pape Sow laa wax, Wal Fajri génn sa lammin laa la wax ci waxi ay ànd aar Sénégal, ànd aar góor jigéen la, ànd aar naa fekk. Yow Pape Sow, yow laay attaqué laa wax, bàyyil di leen may buzz. Wala yow Macky Sall daf la dig dara, wala ànd aar Sénégal daf la dig dara. Ñun amuñu kersa ci kenn, ci kaw ku ñuy jéem a defaral di defaral ay Macky Sall, dañu lay attaqué, dañu lay toroxal ak foo mënti féete. Yow Pape Sow, Wal Fajri laa wax, dagg leen live bi envoyé ko ko. Pape Sow Wal Fajri, waa ànd aar naa fekk, ànd aar góor jigéen ngay yéegal seen griffe naan dama bëgg ngeen jot réew mi. Yow Pape Sow laa wax, yemal ci kuddu ñu rof la ci bay boyat. Yow Pape Sow Wal Fajri, bul yàq Wal Fajri laa wax. Wal Fajri ay góor ñoo fa nekk, ñu dëggu ñoo fa nekk. Su fekkee dañu laa mosol nga wax. Pape Ndiaye Coro, wax ak leen ak Pape Sow, wax leen ak Pape Sow. Nagam Pape Djibril Fall moo ñu tëwul, Pape Sow doo ñu tëë. Ànd aar Sénégal génn ci sa muutu lay laa wax, génn ci sa muutu lay, génn ci sa muutu lay. Ñoom ñëpp ay Macky Sall lañu. Bul ñu yëpp, bul ñu fontoo, bul yàq suñu liggéey. Yemal ci journaliste, boo bëggee nekk naa fekk nga génn Wal Fajri. Bul ñu amerdan, ñun dañuy liggéey. Beneen bi mooy boo bëggee naa fekk wala ngay jël ay grifu ay ànd aar Sénégal, ànd góor jigéen, nga dem ci TFM. Bul yàq Wal Fajri, Sidy Lamine Niass gor la, garmi la. Bul yàq Wal Fajri laa wax. Yow Pape Sow, yow laay wax, man la engagé, yow laay waxalaa, yemal. Naa fekk nga torop. Sama gars yi, Ousmane Sonko macha Allah, Yàlla ànd na ak moom, jinne yeeg rab yi ànd nañoo ak moom, parce que dafa jox ndawam Yàlla, Yàlla ne ko dinaa la téyel sa mag. Dafa jox diinam Yàlla, Yàlla ne ko dinaa la téyel sa diine, nuutal la naa fekk yi, hypocrite yi, naa fekk yi, dinaa la tàqale ak ñoom, dinaa la soriante ak ñoom. Dama ni ko ay wala sa moome Macky Sall aye nga di rendi nit ñi, yow sa ay ayu rendi nit la, sa ay ayu sàcc nit la, sa ay ayu toroxal doomi aadama la. Macky Sall, Cheikh Mamadou Seck génnee ko ak jabaram, nee nga lu mu xam a bari, dangaa bëgg damm làmmiñ bi, pikiir làmmiñ bi damm ko, parce que téye nga ko ba sonn pour Ousmane Sonko woo ko, nga di ko enquête. Da ngeen bëggoon Ousmane Sonko bu ko woowee ngeen jël balu fital teg ko ci bopp bi naan ko waxal lii, waxal lii. Macky Sall, Ousmane Sonko ba ndayam di liggéey xamu leen. Macky Sall, bàyyi leen Ousmane Sonko, bàyyi leen Ousmane Sonko, génnu leen caravane, ndax boobu ba tey yéen a ngi pexe seeni pexe. Génnu leen caravane, boobu ba tey yéen a ngi def ay luuba. Génnu leen caravane, boobu ba tey yéen a ngi réunion réunion sàcc. Yow Mimi Touré, Mimi Touré, dégg naa la nga naan Ousmane Sonko laa bëgg a débat, waaye ci débat bi na nangu ñu wax waxi Adji Sarr. Mimi Touré, yow bala ngaa wax waxi Adji Sarr, Adji Sarr génn na carrément ku ma woo day bañ, ndax day yaakaar dañ koy boole ci complot bi. Yow Mimi Touré, bala ngaa wax débat Adji Sarr, dama di wax ko ak Mamour Diallo, Mamour Diallo mi ko tëddee kanam ak ginnaaw, ak maître El Hadj Diouf bi sol slip def ci mbabal 15, nga xamante ni bigini la sol, bigini def ci mbabal 15, def ci ay poos, jigéen ju mu tëddee sàcc sa kanam dugal ci poos bi yóbbu. Yow doo wax ak kooku nga débat kooku. Demal nga débat Bougane Gueye Dany Sen TV, demal nga bugg débat ak moom, moom mi ko tëddee xasaw ku nag dax. Yow Mimi Touré, jabaru Omar Sarr woon, Mimi Touré, nan la la Omar Sarr fekkee? Mimi Touré, kaa ñu débat. Mimi Touré, yow nan la la Omar Sarr fekkee ba mu bàyyi la? Yow Mimi Touré, Mimi Touré, yow laay wax, dama kaa ñu débat. Omar Sarr lan moo tax mu bàyyi la? Omar Sarr lan la la fekkee ba mu bàyyi la? Omar Sarr lu ko dal ba nga bàyyi ko? Mimi Touré, dama ne yow Omar Sarr, yow nan la la fekkee yow Mimi Touré ba nga bàyyi ko, te moom nga amal doom? Ah Mimi Touré, Mimi Touré, tonton Mimi Hitler Touré, tonton Mimi Hitler Touré, daa Hitler nga judd ba tey, moo tax sa kanam gi ñoo kanamu Hitler. Dama ne yow Mimi Touré, Omar Sarr nan la la fekkee Ba mu bàyyi la. Yow nga xam ne Omar Sarr daawul wax ak yow, xanaa léegi la dajeeg yow Dagana di wax ak yow. Ñun xam nañ lépp. Mimi Touré, bala ngaa enquête Adji Sarr, Adji Sarr weer na boppam, nee na carrément ku ma woo doo ma jël, ndax dangay yaakaar dama lay boole ci complot bi. Yow demal ci Mamour Diallo nga wax ak moom, moom mi tëddee kanam ak ginnaaw Adji Sarr, te mu ne soxloo ma ventilateur, soxloo ma climatiseur. Boobu leer na. Xaaral ma fay sama portable. Boobu leer na. Mimi Touré, yaa ñàkk jom, amu leen lu ngeen débat, amu leen projet. Demal nga débat ak Bougane mi nga xamante ni maître Dior Diagne da koo dénk Adji Sarr, mu tëddee ko, mu xasaw ku nag dax, yëkkati 500 000 jox ko ko, ne ko téyel fi nga téye ndax ñu tëj Ousmane Sonko. Bougane naa fekk Bougane hypocrite moog Youssou Ndour TFM, borom njaalookat bi, Youssou Ndour njaalookat bu mag bi nga xamante ni moo njëkk publicité Protect ci TFM di inventé seen petit gàlle. Ma ne boo bëggee jigéen boo jënd, demal TFM, demal TFM. Ñi fay maye ren si xam nañ ko, ñi ñuy macro ñu leen di maye ren si di leen jëlal ay appartement xam nañ ko. Ana Modou Fall ginnaaw tool ba, ana Modou Fall ginnaaw tool ba, ñun ñi fay nekk xam nañ ko. Mimi Touré, lu tax Omar Sarr bàyyi la? Dan la la fekkee ba bàyyi la? Ay waay, jigéen ju baax du tàggoog jëkkëram ta njaboot ak moom. Kon Mimi Touré, lu tax Omar Sarr bàyyi la? Nan la la fekkee ba bàyyi la? Waxal loolu, waxal loolu. Yow kenn nawlootu la, APR kenn nawlootu la. Événement ba événement nañ lay soxla. Bu nawet jotee, bu ñu taawee, ñu woo la pour nga ngeccal leen seen ndox wala nga fobeer leen. Yéen li la APR di doy. Yow Mimi Touré, moo tax foo dem Sénégal ñëpp la seexlu, Sénégal ñëpp la seexlu. Yow ñu roowoo jigéen, kenn xàmmewu la, ku la gis laajte la ndax ngeen laam góor la. Foo ñëw ñu lay daw, jigéen ñee góor ñi bëgg seen bopp ña dañ lay daw. Yow maa ngi ñëw léegi teg sa caravane, kenn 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 jegewu la. Da ngeen a fen askan bi ba askan bi romb leen, ngeen rendi askan bi ba askan bi di leen daw naan dëmm yaa ngee suuru leen gan, dañuy suuli garabu dëmm. Yéen nga xam ne da ngeen a dil dil ba askan bi daw leen, dil askan bi ba askan bi daw leen, di rey askan bi. Déglu leen, déglu leen.
Asalaamualeykum waa Yewwi bu Richard Toll, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Waaw, dafa am benn information bu ma am bu am solo, moo tax ma ne naa dugg ma wax leen ko, ñu waxtaanee si groupe bi. Yàgg naa ci bokk, très rarement lay dugg, mais maa ngi déglu, maa ngi topp campagne bi si biir groupe bi. Dafa am benn information, kilifa bu mag moo ma ko jox, bu am tur la fii si Richard Toll. Su ma tuddoon turam léegi, ku ne dina ko xam, mais dafa ne bu ma tudd turam. Information bi nee na ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci bureau de vote yi, bu ñu jël foofu lekk bi nga xamante ne jënduñu ko. Képp ku bëgg naan wala café wala kii, képp kuy dem da nga jënd sa lekk, nga def ko sa poche, sa ndox. Boo ñëwee, bu la joxee ataaya, meew wala même ndox, buñ ko naan. Dinañ jéem a nelawloo nit ñi 30 minutes, ñu jéem a def li ñuy def. Surtout ñi nekk côté Fouta, nañ ci def très attention. Waaw, nee na information bi fu leer la ko jëlee, c'est que mënul wax turam, sinon su ma waxoon turam, waa Richard Toll, képp ki nga xamante ne fii nga màggee di nga xam kan la. Loolu moo tax man naa dugg partagé ko ak yéen. Ok, merci beaucoup.
Léegi leer na, Oumy Gueye du fen, lu mu wax buubu muus la, boo wàqee gis. Leen laa leen xamal, Fuuta dégg ngeen ko, ndax Farba Ngom yu band yooyu moo koy def. Farba Ngom dafa mere waa Fuuta ndax dañ koo toroxal. Ñii nag dañoo sañ lu ne. Xam nga ni kuy rey nit, jël mooru jàmbur téye ko, nga ne muy biñone, rey ko ba pare nga ne yow doo ko joxe ñu suul ko. Kooku kay xam nga ni moom doroge leen moom boobu moo gën a ndaw. Ñii ak a ñoo bon. Voilà, léegi xaaral ma wan leen Ousmane Sonko caravane bi. Waaw, dama ne ndax mos ngeen gis lii? Moo tax man leen jinne yëpp ci rax, dama leen koy yeggali. Ma ne Ousmane Sonko fu mu dem ñu koy jox xaalis. Ku mas a am lii laa wax ci kaw suuf.
Nangu leen Ousmane Sonko lu ko Yàlla defal, maa xàllaa kii Yàlla moo ko taxaw. Moo tax ma ne Macky Sall ñafal ñafal, bisimilah ñu yeggal.
Net Bi TV.
Xool leen xaalis yi, xool leen xaalis yi. Waaw, dama ni ku am ku mel nii ndax di nga ko fi caaxaane. Macky Sall fu mu toll nii laa la wax, lekkatul naanatul. Léegi déglu leen jigéen ñi, jigéen ñi.
Lépp nag Macky Sall la. Xiif nañu, sonn nañu, turanke nañu, jaaxle nañu, mar nañu, amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan. Macky Sall mënatoo bàyyil askor bu demee ba mënatul day bàyyi.
Du gor de, du gor de.
Mënatoo bàyyil réew mi, sonn nañu. Kilo ceeb 100, litre diw 320.
Sunu Buzz TV HD ci toute l'actualité.
Musu fi am saako ceeb 4000, musu fi am.
Waaw, gis ngeen ko, saaku ceeb 4000, liitaru diwlin 100, 320, liitaru diwlin 320. Dégg nga si léegi ceeb boo koy lekk. Léegi tamit am na Macky Sall nekkate ensemble voté bu ñu fa voté ensemble, am na voté bu ñu fa voté Macky Sall. Ndekete ajuma bee passé nañ ko voté, dinaa leen tegal waa kii. Ndekete voté nañ fa loo xamante ni tubaab bi légumes yi ñu doon bañ di lekk ñu indil ko Sénégal, dañ ko engrais ba nga xam ne yow boo gisee lugum bi dafa rafet, waaye boo ko lekkee bu yàggee jalis la lay defal ak problème de feebaru rein. Waa dama ne kii président boo xam ne dañ la fi teg njiitu réew pour nga xettale askan bi, nga ne yow da nga bëgg a rey askan bi ndax tubaab. Yow nga ne gëm nga sa der bu ñuul di rey der bu ñuul ndax tubaab. Yow nga ne gëm nga sa der bu ñuul, jël góor jigéen jëndee ko sa der bu ñuul, nga ne nañ leen def Sénégal góor jigéen. Waa dama ni lii ku ci dee te waxoo ci noppi ci safara nga jëm. Sama gaay yi, dama ni bu tawee wala muy naaj, lu kër yi taataa ba ngay féey, demal nga voté ji, parce que ñii dañ leen jox seen toroxal. Beneen bi mooy li ma leen di fàttali ngir Yàlla, sonn naa, sonn naa di wax te du ma bàyyi di wax, sonn naa di xeex te du ma bàyyi di xeex. Dama ni dañuy jixaat, ñi ngi def loo xamante ni bureau de vote yi pour toggal leen wala jox leen loo xamante ni pour may leen ko pour ñu nelaw, surtout Fuuta. Nee nañ surtout Fuuta, ndax Fuuta moom ñoom seen biir day daw foofu. Waaw, waa APR Fuuta mënuñu ko muñ li leen fa Sonko toroxalee, mi ngi noonu. Kon nag ni ngeen tas live bi. Waaw, léegi nag am na dëkk boo xamante ni du ñu am ndox ndeysaan. Ngeen xam ne léegi yeewu nañ Sénégal, Yàlla taal na xel yi, Ousmane Sonko taal na xel yi. Dëkk bi su événement ñëwee muy voté yi, nee na ñu leen di indil ndox, waaye bi yoon dañoo gedd, ñu ne bëgguñu ndox, ndax yéen événement ba événement ngeen indil ndox. Léegi xaaral, parce que weddi gis bokku ci waxi Oumy Gueye pour bu muus la boo wàqee gis ay ca bismillah.
May leeral ñaari gànjool amul. Gànjool gànjool bi dëkk Jabel gënul gànjool gànjool bi dëkk Mumbai. Moom monsieur le président Ngoro Marème Faye Sall yaayam mu ngi dëkk Kër Bulel. Kër Bulel am na ndox, day xelli guddeeg bëccëg. Yaayam moom moo gën suñuy yaay, moom ba muy xelli ñun xelli wuñu. Est-ce que moo ko gën? Aya ma lay laaj, est-ce que ñaari gànjool dafa am ba gànjool gànjool bi dëkk Jabel ñu koy jaay gànjool gànjool?
Dégg ngeen ko, ñii dañoo mer ndeysaan. Gis nga seen barigo yeeg yooyu, nee na yaayu Marème Faye Sall gënu suñu yaay. Gànjool gànjool xaw ma la nag lan gënu ko. Dégg ngeen loolu, lii metti na. Léegi xoolal ñii dañoo mar, nee nañ dañ leen joxoon ndox de, sertel bi moo leen indil ndox waa kër Macky Sall yi pour nax leen, ndax mun nañ ci def njabar ak lu ne. Heureusement ñoom dañoo yeewu, nee nañ bëgguñu, ñoom jëluñu ko, nee nañ taw bi la ñuy xaar dem wutiwaat feneen ndox tamit. Gis nga dañ leen a delloo. Kon léegi Macky Sall ñëpp bañ ko, ñi mu doon nax ñëpp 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 léegi yeewu nañ. Yaatal leen live bi, yaatal leen live bi, bii dafa am solo. Léegi nag déglu leen pël bi li muy wax. Gis nga Fuuta sax yeewu nañ, Fuuta sax yeewu nañ, déglu leen.
Pour won ne Macky Sall ñun waa Fuuta dañoo tampi, dañoo sonn. Moussa Bocar Thiam mi dëkk fii si Ourossogui ak Farba Ngom ñu jënd indi ay nervi yu bëri téye ñu door ñu mujjewul fenn. Mais bii yoon nee nañ nag loolu jeex na, incha Allahu rabbi. Jeunesse bi yëpp takku nañ, jug nañ, pare nañ jaamaarloo ak ñoom, di leen won ne ah fii nekkutul titre Monsieur Macky Sall, li ma siy dolli tuuti mooy que ne Farba Ngom mu ngi génn rek di wax, di wax, di wax, di wax pour que ne napp gars yi bu ñu génn. Incha Allahu rabbi dinañ génn, dinañ ko ne suñu caravane ak Ousmane Sonko dina ñëw ba biir Agnam, incha Allahu rabbi, avec suñuy frère ñoom Mathiar Sarr ak ñi fi nekk. Beneen bi di wax ne Farba moom bu amee lu muy def, bu nekkee ne rek am na lu muy def, pare na pour liggéey, mu ngi foofu ci biir Agnam. Kër bu mu am ci biir Agnam, mu ngi fa def château, def fa forage. Tey waa Agnam am na ñi fa nekk amuñu ndox. Agnam Codey boo fa demee 3 heures de temps ci journée bi la ñu am ndox. Dëkk yi ko wër amul benn bu ci am ndox. Te lu ñu gën a metti mooy que ne Daande Maayo jëlee Xoore Fonde ba Ngijilon ba Wudduru ba ñëw commune de Nabadji Civol, amul benn dëkk bi nga xamante ne am na tali. Li ñu bëgg expliquer mbokk yi mooy que ne nañu xam ne région de Matam, boo demee Kanel, Wallu ngay votel, waaye fii ci département de Matam, Yewwi Askan Wi ngay votel. Moo xam yaa ngi ci biir Wallu, moo xam yaa ngi ci biir Yewwi Askan Wi, carte bii ngay jël. Lu tax ma naan gars yi nañu jël carte bi, nañu jël bulletin bi, mooy que ne bulletin bi moom moo taxaw mu ne incha Allahu rabbi bu ñu gagné Assemblée nationale dañuy accepter proposition loi bu Ànd Sàmm Jikko Yi defoon, nga xamante ne Benno Bokk Bàkkaar dañ koo bloqué woon. Ñoom pare nañ, nee nañ pour ñu criminaliser góor jigéen. Loolu dégg ngeen Ousmane Sonko mu wax ko. Beneen bi mooy que ne Yewwi Askan Wi, incha Allahu rabbi, am nañ confiance ne incha Allahu rabbi lu jëm si suñu éducation nationale fii ci ak sous région yi, incha Allahu rabbi dinañ ci taxaw bu baax a baax. Beneen bi, ñëpp xam nañu LGBT, waa Nations Unies ñoo yor agenda bi di ko déroulé. Ñu gis Ànd Sàmm Jikko Yi ak kër.
Ay Fuuta yeewu nañ waay.
Récemment Thierno Mamadou Lamine Dunga Wuro Alpha, dégg nañ ci ziaram mu ne képp koo xamante ni mu ngi bëgg a dëgganal góor jigéen, na ngeen sanctionné listam. Te ñun ñëpp xam nañ ne liste.
Waay Fuuta yeewu nañ waay, jërëjëf Yàlla.
Dëgganal góor jigéen fii si biir Sénégal, ñoom ñoo may góor jigéen yi doole fii si biir Sénégal. Mooy li may wax mbokk yi, mooy que ni ñëpp xam nañ ne tey fii ci département de Matam, Thierno Mamadou Lamine Dunga Wuro Alpha moom mooy suñu xalifa général. Te dégg nañ li mu wax ci ziaram, nee na Macky Sall booy lekk ci ndeb, boo suuree jugal balaa ñoo téye sa loxo. Xam nañ ne Macky Sall dafa bëgg a def troisième mandat, du ñu wax troisième mandat, troisième candidature.
Très bien.
Te Fuuta la bëgg mbubboo.
Waay Fuuta yeewu.
Wax ne Fuuta mooy titre foncier am, ñun ñoo ko nar a votel. Non, non, ñun jeunesse su Fuuta, ñun société civile Fuuta, ñun suñu yaay yi ak suñu papa yi ñu ngi waxtaan ak ñoom, incha Allah.
Très bien.
Pare nañ, troisième mandat kenn du ko fi am. Wala troisième candidature du fi jàll.
Ñaw.
Mbokk yi, pour ñu bañ a dem ci fitina, ñu bañ a dem.
Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulilahi rabbil alamin. Ay waay Fuuta yeewu nañ waay. Dégg ngeen Farba Ngom, moom dafa sàcc courant Agnam, tali Agnam, dugal ko këram. Nee na fora am na këram, nee na sato am na këram, maanaam piscine ak yëpp am na këram. Kon donc waa Fuuta yeewu nañ. Waa Fuuta nee nañ yàbbi nañ Farba Ngom. Gis nga waa Fuuta ñoo taxaw ne carrément yow Farba Ngom, ñi ngi lay xaar ba Ousmane Sonko ñëw fii ñu jëflante ko ak yow. Kon ngeen xam ne Fuuta yeewu nañ. Moo tax man leen Yàlla yee na ñëpp, Yàlla yee na ñëpp. Moo tax gis nga photo yi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, bu nu ci sampee suñu fulla, incha Allah gagné nañ ko ba noppi. Ndax caravane bi wane na ko, Macky Sall fu mu dem ñu yuuxoo ko, sàccee góor jigéen ñi, lii rek ngay dégg. Dama ni Sénégal, askanu Sénégal, dama ni Sénégal dafa jot mu baax. Sénégal gis nga bu baaxee moo dàq Dubaï, dàq Qatar. Lenn laa leen wax yéen ñi sécurité bureau de vote yi, bu leen dara jaral ngeen jaay seen ngor. Gis nga 10 milliards bu ñu leen ko mayee, xam leen ni ñu ngi gagné ci yéen 20 milliards. Seen doom yaa ngi nekk ci casino yi di taxawaalu, di tëdd caga yi, di def lu leen neex. Seen baay yi nekk di weccante ay jabar, nekk di rey askan bi. Dama ne askan bi, li ma doon wax mu ngi nii. Yaay yi doon nelaw ak baay yi doon nelaw, maam yi doon nelaw, sët yeeg doom yi yeewu nañ. Nee nañ yaay dem leen ngeen toog, nax lañ leen nax ba ngeen sonn ba màgget, amu leen yëre bu baax. Ñun jeunes yi jël nañu Sénégal en main, dinañ ko xeex, dinañ ko teg ci loxo Ousmane Sonko, dinañ am suñu carte gab di faju te duñu fay, dinañ am suñuy oto, dinañ am suñuy lépp. Satellite bi dinañ dem ba africain yi moom ko. Ma ne dinañ dem laa wax ba Sénégal ku fi bëgg dugg di visa ngay dagg far force. Tubaab bi, européen yi dañ dem bay ñëw immigré fii far force, parce que ñoom xam nañ ko, loolu la ñuy bañ. Moo tax sama gars yi nekk leen nit. Barthélémy Dias, ñu ngi lay gërëm di la bëggee ba nga demee seeti Ousmane Sonko sa séex, ba ko Farba Ngom di tëkku, Macky Sall di ko tëkku ca Fuuta, nga ni sama séex xaaral ma ñëw gàttandu la. Far Barthélémy Dias, macha Allah, gor nga, garmi nga. Waaye Yewwi Askan bi, maa ngi leen di dénk ragal leen Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla, di leen dénk gëm Yàlla. Gis ngeen seen ànd nu mu rafetee, booloo mooy doole. Sant naa leen, gërëm naa leen. Waaye nag sama xedde, sama askan de, kafu ma ci réew ma ci. Képp ku ciy fiital Macky Sall wala ngay roccil Macky Sall ba nga ko di ko sotti, yal na la Yàlla tënk ci loolu, toroxal la. Dama ni Yewwi Askan bi, li ma leen di ñaanal, li gën ci man gën ci askan bi mooy Seet leen askan bi, di leen ñaanal Yàlla may leen wér te Yàlla jubale leen. Bépp iblis bu dugg seen biir, yal na ko Yàlla rocci. Booloo mooy doole, seen ànd bi neex na. Te gis ngeen caravane bi, bu Ousmane Sonko génn woon duñ ko am. Kon Ousmane Sonko wane na ni bu ñu ma baaree, man Sénégal moo ma ñor, Sénégal laay xeexal, xeexalu ma sama bopp. Su ko neexoon ñu effacé ko, mu ne déedéet, damay dem toog jàpp sama ñàmbur, waaye defu ko. Dafa ànd ak ngoram di xeexal askanu Sénégal, di caravane te Yàlla tax. Kon dama ni àndaleen te Yàlla tax. Yewwi Askan Wi, Wallu, Taxawu, Pastef, àndaleen te Yàlla tax. Képp ku ci rocceeku, teel a rocceeku. Xoolal bu mu leen tiital, bu leen jaaxal, te xam ni dajjaal yi ñooy wuy ji Firawuna, Firawuna yi ñooy wuy ji dajjaal. Ku weddi laaj Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci Suratul Tawba, naka moom moo xàmmeewul naa fekk ba nga xamante ni dafa defoon ñëw ni bëgg-bëggul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba mu dee Seydina Muhammad sallam di ko jullee, Yàlla ne ko boo ko doon jullee 70 fois du tee dama koy tàbbali safara. Xam nga lu tax? Moo gën di mbindeef te xamul. Kon yéen mënu leen xam naa fekk yi ci seen biir. Dama ni Oumy Gueye ràññee na naa fekk yi, waaye duma wax nag ndax gor kenn du ko tiiñal. Waaye loo xam-xam Demba, ma Demba gën la xam boppam. Gis nga live yi, ñi ngi koy dégg, ñi ngi yeewu, ñi ngi dellu ginnaaw. Kon dama ni dénk naa leen ragal Yàlla. Li ngeen lekk dootu leen ko lekkaat, li ngeen dund dootu leen ko dundaat. Gouvernement boo xam ne ay màggeta ci ne, xale yi nekk di taxawaalu, ku jur war nga yërëm. Xam nga ni Oumy Gueye taxaw fii di xeex, am lu mu def, taxaw fii di xeex, yërëm sama askan, yërëm xale yi Sénégal, yërëm jeune du Sénégal. Ndax ñun suñu ñoom sëñ Touba, ñoom maam Abdoulaye Malick dañ ñoo xeexal. Kon ñun dañuy yoon ñu xeexal suñuy doom, xeexal suñuy sët, ndax bu ëllëgee ñu tala jaamu Yàlla, bañ a nekk góor jigéen, di jàng Alquran, bu ñu dee mu fekk ñu suñu bàmmeel. Dama ñu nekk leen nit. Yewwi Askan Wi, ànd leen te Yàlla tax. Ku ci topp Ousmane Sonko doo juum. Ànd leen te Yàlla tax te bàyyi góor jigéen def formation yi. Ànd leen te Yàlla tax, bàyyi reykatu nit ñi. Ku ci Macky Sall jox sa lekk ba pare, lekk ko, askan bi dinañ la làq. Waaye bul dem de, waaye bul dem de. Ku Macky Sall jox xaalis nga lekk ko ba pare di ko député, dellu gannaaw, lekkal yaay borom. Waaye bul dem de, askan bi dinañ la làq. Waaye ku ko lekk ba pare di ko sotti député, ngir Yàlla na nga démissionné, askan bi toroxal la. Na nga démissionné, askan bi tëj la kaso. Na nga démissionné, askan bi toroxal la. Dootoo tekki dara, dootoo safati dara ci àddina. Yàlla dina la effacé ci xol yi. Ousmane Sonko Yàllaa ko samp, ku ko dara daaneel di nga dugg ci kàmbu safara. Dama ne live bi na tas laa wax, live bi na tas. Man damay xeex, maslaaw ma, kafu ma, réew ma, damay xeex. Képp ku ma àndal, lu ma bokk bokk ak yow ak deret, bëggoo Sénégal, bëgguma la. Lu ma bokk bokk ak yow ak deret, ngay xeex Ousmane Sonko, bëgguma la. Lu ma bokk bokk ak yow ak deret, ngay toroxal askan bi, bëgguma la. Lu ma bokk bokk ak yow ak deret, xeexaloo Sénégal, ma toroxal la. Ndax man Sénégal ma ñor, jigéen laa, damay jur, damaa jur te ku jur yërëm, te damaa njaboote, te geenu golo gudd na, loo ci laal borom yëg ko. Bismillah, ñu ñëwaat. Xool leen fii Ousmane Sonko, ndeysaan, ndaw si dafa daw di ko dab, togg añ, ëmb ko, ne ko koy joxe añ. Allahu akbar. Waaye Yàlla, Yàlla koy xam, nit ku baax, nit ku baax a koy xam. Bismillah, ay ca. Jox na ko añ bi, ndeysaan. Gis nga ku jigéen la, añ la doon jox Ousmane Sonko, Yàlla jox na ko añ bi. Waaye dama ni Macky Sall nee na Sénégal dootu indone. Ay, xool leen indone Sénégal. Waaye Macky Sall nee na Sénégal dootu indone, xool leen.
Daa fay 100 francs ñu boot ko. Métti na, massa. Maa ngi lay massa wu yaa ngi massa lii métti na. Moom daa fay 100 francs ñu boot ko, ndeysaan. Ndeysaan. Grand, grand.
Nee na boot 100, boot 100.
Boot 100 francs. Ak lépp dëkk bee dëgër quoi. Dëgg waa dëgër. Yaa ngi gis. Lii lu ko grand bi, grand bi encaissé na 100 francs.
Dafa am ku mu boot, fayu ko, moom lay daw dabi noonu pour mu fay ko. Mi ngi liggéey de. Sénégal liggéey la ñu xam, jeune du Sénégal liggéey la ñu xam.
Grand bi day liggéey de. Xoolal grand bi, grand bi day liggéey, ah vraiment. Grand bi de encaissé na on na. Massa, dëkk bi gën a garaaw, dëkk bi moo ne.
Moo dëgër quoi. Gën a xam président bi war a jàppale ci seen quoi.
Day war a jàppale.
Waaw, voilà. Ndeysaan. Am na ñëpp sax pour liggéey sa problème.
Ndeysaan.
Bilaa walaay.
Jaajëf, jaajëf, moom mi nekk ci li nga xam ne moo di wàllu vraiment.
Waaw, Macky Sall nee na Sénégal dootul indonde, gis ngeen ko. Nee na cuune, cuune du defar tali. Cuune bi xaaral ma wan leen ko tey kay moom man weddi gis bokku ca. Oumou Gueye moom ay waxam puubu mus la, boo waxee gis. Nee na yee yaa xam nga ni cuune bi tali du ko, cuune du defar tali bu mel nii. Waaw, di tiitaru nag, faf Yàlla toroxal ko. Déglu leen, déglu leen tali bi.
Xam ngeen ne pont bi taw du ñëw daane ko, wala ay car rapide jaar muy suux, wala leneen di ci am.
Cuune du ko defar de, wax na dëgg kay, sàcc koy defar kay, cuune du ko defar. Sàcc moo koy defar, sàcc, sàcc. Kor Marème Faye nee na de cuune du ko defar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh ala, ay yàlla nañu Yàlla musal ci njiit gu xam, njiit gu bon, gu bañ askanam. Ah, dama ni sama gaay yi, wote yi li ma leen wax rek, na ngeen tas live bi. Ñun caaxaanuñu. Boobu ba tey ñu ngi liggéey. Ma ne alal bu lew moo jënd suñu connexion, alal bu lew moo fay suñu wifi. Waaw, léegi nag dama leen di woon hôpital bi nga xamante ni muy Dantec, li Macky Sall fayee Dantec, ñuy opéré, taw bi taw, ñuy bale ay ndox. Ndax loolu mas ngeen koo gis? Ndax am na Europe? Déglu leen. Xoolal, dañuy opéré de, xoolal. Ñee ngi opéré, ñee ngi bale di génn ndox mi. Lii da Dantec la, te Dantec moo dàq faj fii ci Sénégal. Te ku amul xaalis jëndoo ticket duñ la faj. Jaral na leen ñu bàyyi la nga dee. Ñooy defar jalis yi, ñooy defar yëpp. Xoolal li ñu bàyyi hôpital yi. Te ku dugg da nga fay. Muy rajo baag kii bi nu mu tuddati sax, écho yëpp da nga koy fay. Waaye xoolal tey Dantec, ñu tiim di opéré, di bale ay ndoxu taw muy génn. Lii ba kañ? Lii ba kañ? Ah, jël ay milliards denc ko hôpital yi dara, te yow doo fa fajoo, jël say doom di yóbbu Europe. Mais ñii dañ ñu toroxal laa wax. Xoolal ñiy opéré ñooy mujj bale ndox muy génn. Yaa ngi tiim nit di opéré, ngelaw li baaxu ci. Ah, ndoxu taw bi bu dalee ci kawam baaxul. Ah, lii ndax mos ngeen ko gis Europe? Ndax mos ngeen ko gis fu ministre yi di fajoo?
Net Bi TV.
Ah. Lii ba kañ ci Sénégal? Lii ba kañ ci Sénégal? Lii ba kañ ci Sénégal laa wax. Sama gars yi, ngeen génn woote ji massivement, génn leen woote ji, génn leen woote ji, ngeen tas live bi, TikTok yeeg yëpp. Voilà, Ousmane Sonko jël na raw gàddu gi. Kii fenul askanam ba ñu daw ko. Ousmane Sonko toroxulul askanam, seexluwul askanam. Imaginer ñu jël sa liste faagaagal ko, teg ko fële. Macky Sall, loo def Yàlla du ànd ak yow. Ba nga faagaagale Ousmane Sonko, yow waroo bokk, nga bokkal sa bopp, moo tax Yàlla toroxal la. Yow looy jéem a toroxal Ousmane Sonko, Yàlla toroxal la. Ousmane Sonko li tax Yàlla jox ko li mu am, dafa gëm Yàlla, mën a muñ. Yàlla nee na aji muñ laa àndal. Yàlla nee na ñaar ñii laa xam ne seen lépp maa ko yor. Boo ma gëmee te nga muñ, man Yàlla maa la fayal sa bopp. Te ñaar yëpp mi ngi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñaar yëpp mi ngi ci Seydina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko découragé wul, dañ koy wax lu ñaaw du tontu, ba ca bàyyam ba ca bar sàq di ko wax lu ñaaw, di wax lu ñaaw. Ana ñi ko doon wax yëpp? Ana ñi ko doon wax yëpp? Yow Aliou Sow Walfadjri, yow laay wax, ànd aar Sénégal, yaa ngi leen di tagg di leen yëkkati mel ni dañ lay fay, te ñooñu Macky Sall la ñuy rootal. Fii ku fi dul wallu doo Yewwi Askan Wi, Macky Sall ngay rootal, muy leer. Ndax wal ànd aar Sénégal, ànd aar góor jigéen la. Ndax bañ leen waxee ndax da ngeen ko criminaliser, dañuy déedéet. Pape Djibril Fall déedéet, Macky Sall déedéet. Kon yow lu tax yow Aliou Sow, yow ñi ànd aar góor jigéen ñëw Walfadjri nga naan da nga leen di dooleel di leen fësal? Ah, bu nekkee da ngay jaay naa fekk wala nga lekk alalu APR, nga dem ci TFM, ci njabootu TFM boobu nga xam ne ay naa fekk lañ. Ñun amuñu kenn ku ñu rusee Sénégal. Ku bëgg a yàq Sénégal ñu jox la sa toroxal. Dégg nga baax liñ la wax. Yow Aliou Sall Walfadjri laa wax. Sidy Lamine Niass lu baax la fa def. Ay ñoom Coro, Pape Ndiaye, ñoom ñëpp dañoo dëggu. Ay ñoom Mactar, ñoom ñëpp a dëggu. Yow nga bëgg a ñëw folli gunóor, bëgg a ñëw folli gunóor di jommal askan bi. Yow da nga mën a jommal askan bi. Macky Sall sa baay sax mënuñu jommal, nga bëgg a ñëw jommal. Du ñu ci may kenn dara. Sénégal trop c'est trop, ah, trop trop c'est trop. Dootuñu may dara te romb di maye muy romb ak di am kersa, moo tax moo ñu indil yëpp. Xaaral ma war a leen carnaval kii habillage bi. Pape Djibril Fall naa fekk bi jënd na àddunaam lu ko jarul de, bu yeboo mu saw yi te tëdd de. Déglu leen ko, caravane bi benn oto la.
Pape Djibril Fall caravane bi benn oto la, benn oto xool leen oto Pape Djibril, oto Pape Djibril Fall nee na caravane bi waa demal demal demal. Pape Djibril Fall benn oto la, daa dugg suñu oto, daa dugg suñu caravane wala yéeg demal dawal paas. Gars yi oto su ndaw si la, demal oto su ndaw si mooy Pape Djibril Fall nee na Seen caravane da ngeen ci war a génn, lii di yoon laa wax, lii di yoon.
Ñàkk jom Pape Djibril Fall, fenkat.
Da ngeen war a génn seen caravane, lii di yoon laa wax.
Fenkatu askan bi Pape Djibril Fall.
Ngeen yor naan da ngeen di caravane. Génn leen seen caravane waaye.
Touba la de, Touba la de.
Génn seen caravane bopp. Waaye yéen xam nga loolu yoon pire de. Gëmuñ leen waa Touba, gëmuñ leen waa Touba, Ousmane Sonko lañ gëm. Lii rek wane na ci benn oto ngeen yor naan da ngeen di caravane, benn oto ngeen yor naan da ngeen di caravane. Yéen waa Touba gëmuñ leen. Lii rek gàcce la, waa Touba gëmuñ leen. Bala maa dee ngeen bëgg mbubu waa Touba. Waa Touba faalewuñ leen, jóg tey fay wax ak yéen. Faalewuñ leen laa wax, faalewuñ leen. Xool leen, ngeen dañuy caravane de. Benn oto ngeen dañuy caravane, benn oto. Pape Djibril Fall tojoo fenn yow.
Waaw, parce que Touba Macky Sall nee na gaayam yi Touba bu koy nañ leen tànkamlu ci seen ndox yi, bu leen kenn jëndil kii bi. Nee nañ bu leen kenn jëndil kii bi ndox yi ndax ñu bañ a voté. Gis nga Macky Sall li muy fay waa Touba, dégg nga ah, nee na bu kenn jëndi ndox yi parce que allahu akbar. Sama gaay yi mi ngi nii de, Macky Sall waaru na de, billahi waaru na. Waa li ma leen di wax rek ma ñu tàggati ko Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla yàgg garanti, garanti ñu, garanti patriote yi, moodu moodu yi, faatu faatu yi, immigré yi, ni ngeen xettale Sénégal, yal na Yàlla xettali leen. Te ngeen góorgóorlu nag Kopar Express bi Ousmane Sonko li muy laaj, parce que nag wane na ko, jar na ko te bégal nañu. Macha Allah, caravane bi jar na caravane. Gaaw leen dugal xaalis bi, macha Allah. Yal na Yàlla garanti ñu immigré yi, ni ngeen siggilee Sénégal, yal na Yàlla siggil leen. Yàlla ngeen toog ba ñëw di bégee li ngeen xeex, yal na leen ci Yàlla may ndam ba ngeen ñëw fii, tubaab yi ñëw di ñëw di immigré. Yàlla am na ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def. Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla sàmm, garanti ko, aar ko, ni Yàlla sàmm yonent Yàlla Moussa ci nguuru Firawna ba mu folli ko, na ko Yàlla sàmm Seydina Ousmane Sonko ci nguuru Macky Sall ba mu folli ko. Yàlla am na ko, mën na ko, da def. Nguuru Macky Sall moom, yal na leen Yàlla toroxal, tas lépp, incha Allah dina ko tas. Ni ñay ba gàntale woon Abaraxa, yal na armée bi ñëpp gàntal Macky Sall. Macky Sall doomu Bignona bi, koor bi nga téye Macky Sall, homme de tenue yee ko rey. Filmé nañ ko, am nañu yor seen vidéo. Macky Sall, bàyyil koor bi ñu suuli ko. François Kabou, ni ngeen ko reyee naqari na suñu borom. Incha Allah weeru ngeen li ngeen rey dugg ci biir suuf moo ëpp li ngeen rey, nit ñi xam ko muy leer. Poisonné ak lu ne ngeen def ko. Vote yi nag, sécurité leen bureau de vote yi, ñi ngi leen di waaj a poisonné, muy lan dorog, ngeen nelaw 30 minutes ñu sàcc ko. Bu leen fa lekk dara, ku leen yàqal bëggu leen, attaaya bëggu leen, lu waay am omeletal sa biir kër. Lu metti yàggul ndax weeru koor, weeru koor gis nañ ko, weeru lëm sax ngoon dañuy woor journée bi yëpp ndogu. Def leen ko comme weeru koor ci benn fan, jar na ko. Sénégal defaru waat, ànd sàmm jikko yi ñëw nañu ak Babacar Mboup, ñëw ci Yewwi Askan bi wàllu ne leen ndax da ngeen criminaliser góor jigéen, mun ñu ne ko waaw. Ñu dem ci Pape Djibril Fall mu ne déedéet, ànd aar Sénégal ñu ne déedéet, Mimi Touré mu ne déedéet. Kon dama ne Aliou Sow, yow mi ci Walf Fadjri, ànd aar Sénégal bi nga yëkkati di leen jaay bës na dakk laa wax. Fekkee da ngaa lekk seen xaalis, na ñafu fële, nga ñafu fële laa wax ak ñoom. Ñu ruse wuñu kenn ci xeex bi, dañuy liggéey, dañuy xeex suñu doom yi, ñaanu Yàlla mu nekk góor jigéen. Yow Pape Sow laa wax, Walf Fadjri, Sidy Lamine Niass dafa wax dëgg ba wuyu suñu borom.
Net Bi TV.
Ñi ko remplacé ñëpp di wax dëgg, nga bëgg ñëw nekk luuma seen biir. Sa waane gi ca saytaane gi, delloo ko fi nga ko jëlee laa wax. Ànd aar Sénégal amuñu fa place ba nga leen di faral. Voilà sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax nag. Ku ma tooñ rek laal sa xol nga jéggal ma, parce que live bi tamit foog mu yàgg, foog ñu waxtaan, gars yi seen bopp yi ibbeeku. Ku ma tooñ sa xol nga jéggal ma, ku ma tooñul live bi neex la, kàddu yu jub Yàlla la, du man, ndax mun xaw ma dara, mënuma dara. Waa APR nag, ngir Yàlla doo leen menacé rek. Boobu ba tey yéen a ngi may menacé, dinaa la rey ak dinaa taal sa kër, xam naa sa njaboot. Boo xamee sama njaboot kon xamu leen Yàlla yéen. Yéen bu ngeen ma xamee man Yàlla laa xam, bu ngeen ma xamul Yàlla laa xam. Xas bu na laa ni ma waqul allahu yaqsimuka minan naas. Koy fexeel na nga ko tal, koy jégal na nga yegg. Dama ni yal na leen Yàlla toroxal fépp fu ngeen jógalee doomu aadama, Yàlla Yàlla tënk leen ci lal, toj seeni bët, toroxal leen ba ngeen a toj. Ñun Yàlla nañu gëm, Yàlla moo ñuy aar, mënu leen ñoo noppi loo. Pape Mamadou Seck mi ngeen bëgg a pikiir làmmiñ bi damm ko, bàyyi leen ko mu ñibbi ak jabaram, xam nañ lépp. Ousmane Sonko seytaanewul, du waane, du fumiste, du hypocrite. Moom du woo kenn, moom du woo kenn, ndax li muy def da koo wóolu. Pape Mamadou Seck mi ngeen téye nag ak jabaram naan xaaral Ousmane Sonko woolaak nga wax ko lii, nga wax ko lii, ndax ñu enregistré ko dugal ko ci serialo bi ñuy bëgg a kii joué pour wax ko ni rebelle la. Yéen gis nga bu ngeen gisee caravane Ousmane Sonko bi, lu ngeen ko bëgg a jiñati di ngeen ko ba. Déggoo xanaa waa Fuuta, waa Fuuta nee nañ ay rebelle nañu, Mbakke nee nañ ay rebelle nañu, Touba nee nañ ay rebelle nañu. Man rebelle la pire, man terroriste pire, man rebelle la pire, man terroriste pire. Ñafal ñafal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.